Jërëjëf mbokku internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare People 221. Ni lañ leen ko waxee, tey ñu ngi file ci marché bi nga xam ne moo nekk Médina. Gannaaw ñi nga xamante ni ñoom ñooy nekk si marché bi ba ñu leen ne da ngeen fiy jógee, loolu nag sabab fi suñu ay tànk. Ñu ngi toog ak benn kilifa goo xamante ni bokk na ci ñi gérer marché bi. Dañu koy nuyu rek di koy bàyyi mu nuyoog mbokku internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di Wassare People 221. Ñu daal di xuus dugg si waxtaan bi. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen jaajëfal si dikk bi ngeen fi dikk ngir xew-xew bi nga xam ne moo ñu dikkal bërki démb. Ñun nag dama.
Naka la tur bi naka?
Moussa Fall, doon délégué secteur boucherie. Ñun nag sooy xool ñii fi nekk, parce que loolu dafa see am solo bu baax a baax, mooy commerçant yi nga xam ne ginnaaw ba en 2013 bañ tëjee marché Sandaga pour vétusté ne dañ koy defaraat, ñoom lañ fi recasé. Recasé bi, ambulant ya nga xam ne ñu ngi woon aux environs, le maire de la ville de Dakar indi leen fi. Ñu leen di xamal ni avant tout que site bi, ville de Dakar ñoo ko aménagé, ñoom la ko état central attribué woon par le biais de la préfecture, ñu recasé fi nit ñi. Waaw, kon d'emblée dama leen di xamal ni am na ku fi ñëw, am lu mu fi indi. Ma leen di xamal ni amu fi benn autorité fii. Ki fi ñëw mooy le maire Bamba Fall. Yàgg na koy wax naan fii sama suuf la. Ñu koy xamal avant tout que fii nekkuñu ci monarchie, on est bien dans une république. État central indi ñu fi, kon amuñu lu ñuy seq ak moom. Et il dira que acte 3 moo ma ko jox. Acte 3 joxu ko dara, amul benn acte de dévolution boo xam ne dina ko teg ci loxo nit. Waaw. Et ginnaaw barki démb nag toog nañ ba ci yàgg, jeudi toog nañ ba ci yàgg, mu ñëw indi fi des documents yoo xam ne, parce que ñeme wu ma kaa appelé arrêté préfectoral, parce que daa am ay manquement, parce que un arrêté préfectoral defe naa dina am ay références. Loolu man mii nga xam ne defe naa sama njàng soriwul, mais xam naa ci dara ak nit ku nite sax di jëflanteeg administration, di nga xam ne arrêté baa ngi nii, amul benn référence boo xam ne mu ngi ci. Ah, kon nag ba mu ko defee, bañ ko ñu xool arrêté bi, ñu ne ah, kii kat defe naa jamono tool na foo xam ne tey soo demee si internet bi, lu nekk nga fa mën a am comme document. Kon kii jàpp naa ni la mu def sax weesu na garaaw, parce que ñemewu maa jël des documents administratifs ma koy utiliser à des fins personnelles, parce que fii utiliser na fi emblème bu état, utiliser fi signature l'autorité pour def loo xam ne kenn santu ko ko, parce que nee na dañ fiy jógee le 2. Ñu koy xamal ni moom amu fi autorité, te lii mu def c'est illégal, te ñu ngi koy xaar de pied ferme, waaw.
Kon moom joxu leen délai, joxu leen dara, dafa jékki-jékki rek ne leen da ngeen fiy jógee le 2.
Waaw, délai bi mooy jeudi la fi ñëw, nee na le 2. Et le problème ñun dul délai bi, du leneen, mooy illégalité bi, parce que benn, il n'est pas compétent. Ñaareel ba mooy que document bu mu ñu indil, defe naa dans un état sérieux, les juridictions kii dañ ko doon xooli, parce que man su ma ko defoon, defe naa man di ngeen ma wax leneen. Kon nag un autorité su ko defee, kooku war nañ ko mën a lijjanti bu baax a baax. Ah, leneen ni nag mooy que fii defe naa yàgg nañ fi, te depuis ñu nekk fi defe naa ay agissement am du deñ. Ñu ngi fi depuis 2013 di xaar ñu defaraatal ñu marché Sandaga ñu dellu, parce que ñun condition ñu fi nekkee di ko muñ, yàgg nañ ko kaa wax. Ñun problème ak yow bëgguñu ko seq ak yow, parce que indi woo ñu fi. Ñaareel ba mooy la mu avancé comme argument mooy que xool leen bayaal bu ni toll, nga ne tali nga fiy jaare, daal di jël bayaal bu ni toll. Ma ne lañ koy xamal mooy chinois yu mu fiy dugal minuit ki 2 heures du matin, ñu xamal chinois yooyu su dee da leen jox avance, fii amu fi 1 mètre carré. Leneen di nag mooy que fii lam fi def, parce que xam naa ni fit bu nekk am na ko, mais fii fu lu fit bu mu yor am nañ bu ko ëpp, parce que ku jël école ñeme kaa def centre commercial, ñu ne déet, nga jël mbedd dagg ko, mbedd moomu suñ nee tali agi projet Ageroute, lan moo si Bamba Fall, lan la ci wut ba naan moo da koy diligenté. Deuxième ba mooy fii bañ fi ñëw am na proposition boo xam ne defoon nañ ko l'autorité. Moo proposition bi moo doon su ngeen demee ca biti tali ba jaar Banque de l'Habitat, foofu yoon la. Tey soo xoolee daa am bâtiment bu ñu fa def, ku ko attribué, su ñu demee cadastre di ngeen xam ne ndax normal na wala normalul. Foofu lañ proposé woon, parce que xam bariwul, suñu xam-xam bariwul, mais xamoon nañ ni su fa jaaroon fëtt fël si maalis bi par le biais de la 4C, dina doo xam ne day décongestionner circulation bi ba pare ñun ñu am visibilité. Proposition boobu ñoo tax ñoo ko defoon. À notre surprise, ah, Man de xaw ma dara cadastre, wante defe naa am mbedd ku ko dagg, def naa am na ay daan yoo xam ne war na la. Waaw, loolu daal mooy lu ñu.
Tey moom mooy doon solution bi, parce que le deux tey la aussi.
Solution bi mooy que on l'attend de pied ferme. 1 mètre carré su ko fi laalee, di ngeen ko porter plainte, parce que illégalité yu mu def yëpp dafa bari. Autorité bi nag, on fait appel à l'autorité, parce que am na loo xam ne état su ko seetaanee ba ñu yegg fa, moo ko tey. Lépp lu fi mënta xew, ñu leen di xamal ni responsabilité Bamba Fall la, te on l'attend de pied ferme. Waaw, ñuy xamal nit waa Médina yi jàmm lañ seeq ak ñoom, seen doom yi nga xam ne mu ngi leen di utiliser pour de sales besognes, ku fi ñëw it dina demee neneen. Wasalaam.